De kooku gisee dañ maa def nii, le cas de ndaw si.
Loo.
Ndaw si daas ak loo, ñoom ñëpp kenn ku nekk génn nga wili pande sa borom kër, lii ak lii ak lii ak lii lañ ma doon def ci biir sëy bi, nii ak nii. Bon, loolu nag boo ko xoolee rek nga xool Viviane xam ne bokk ci, da nga koy teg ne te doomam itam mën na caa bañ a bokk. Ba tey dañuy des ci kii bi, ah, ñu xool vidéo Pape Cheikh bi, dégluwaale way bi. Ah, mën nañ ko xool deux ba trois reprises parce que bariwul, mais déglu leen way bi ak moom ak Viviane nag ñoo ci ànd.
Ah, Pape Cheikh, Viviane.
Waaw, ngeen dégluwaale way bi mu tegaale ci biir, ngeen comprendre lan la nañ xool.
Ñëpp mën tane noo ko national duma national noo ko ñaari yoon. Ñëpp mën tane noo ko national duma national noo ko ñaari yoon.
Muy noonu, mu ngi ci boole wayu Akhlou Brick Paradise, duma national duma ñaari yoon, Duma national duma ñaari yoon. Donc Belia, tey moom yow laa njëkk a interpellé ci lii parce que nee nañu, xam nga, Viviane dafa teral Ba teral ay bàjjenu Zeyna, te loolu nag c'est très normal.
Aby Ndour.
Yëkkati 7 million jox leen, te Aby Ndour ma nga ci biir, dañ ko tudd. Maanaam Fatou Guewel mi doon joxe dafa jaar ci turam, ñoom Ngone Ndour, ñoom Aby Ndour, malgré que Aby Ndour ñëwul te mu ngi Sénégal, mu daal di koy jox teraanga ju mel noonu. Dañ koy boole waaleek li ñu waroon wax ci Aby Ndour, ndax moment bi xew bi di am muy woon ci restaurant Abis Garden. Gis nañ sax vidéo bi nga xam ne ma nga cay baatre Pape, mu koy way, mu koy baatre, donc di wane ni kontaan na ci soirée boobu. Donc ban jàngat nga ciy def? Est-ce que Pape Cheikh Aby lay gaaruwaale wala yoonam nekkul ci Aby Ndour, dafa def nii rek bàyyi sénégalais nag ñoo am seen xel di xalaat ci anam bu mu ci mën a doon? Mais daal boole na ko ak way boo xam ne dafa mel ni genre gaaruwaale la. Xaw ma nag kan lay gaaruwaale.
Waaw, mënu gaaruwaale ay noonu Viviane.
Waaw, ci surtout.
Lu tax mënuñu koo yóbbu côté boobu?
Xamal leen ni leen duma ne leen ñaari yoon.
Waaw, duma na leen. Bu dee nag ñi ànd ak Aby dañoo jàpp ne Aby daa bokk ci noonu Viviane, mën nañ ko boole nit ñi moom lay gaaruwaal.
Ñu ngi koy tooñ.
Mais tant que jàppee woo sa bopp ni noonu diw nga rek, waay bi war laa metti, Pa Ousmane.
Si si.
Yaa ngi dégg fi may
Si, bu baax.
Bu baax, bu baax.
Duma national.
Duma ñaari yoon.
Mais nit ku nekk am na ay noon. Est-ce que noonu yooyu ñoom daaw ñu dégg ni dañ doon wax Zeyna du musa am jëkkër? Est-ce que du foofu lay waxee? Yenn saa yi nga am ndam, nga def woy boo xamante ni yow leer na la ni am na ñoo xam nga ni ràññee nga leen ni say noon lañ. Mais nit ki boo jàppewul sax ni man du ma noonu Pa Ousmane rek, lu mu def statut suba ba ngoon bu jàpp ni yow lay gaaruwaale. Pape Cheikh Diallo, luñ ko mënti waxal lañ ko xamee ak Viviane. Gis nga, ragal a féete day xañee wërsëg. Te moom defu ko, moom daa ànd ak Vivi démb, ànd ak moom tey, day tëj këram dem kër Viviane. Muy julli ak lu mu mënti doon. Pape Cheikh korité na sa kër Viviane, tëj këram dem kër Viviane. Ñoom ñaar dañoo maanaam dañoo dem ba mujj gi sax da boo gisee Pape da ngay gis Vivi ci wet bi. Vivi seetlul émission yu bari du ci dem, mais day sawar dem seeti dem émission Pape Cheikh Diallo TFM. Mooy Midi Plus. Dangay gis du bëgg wax, mais dangay gis bu nekkee ak Pape Cheikh day free. Wax jam waxoon ne man maa gën a wow xeer, ca émission Pape Cheikh la ko waxee woon. Tey jii nii buñ gisee Pape Cheikh def vidéo ak Vivi, buñ ko jàppee ni dafa gaaruwaale kenn, mais ay noonam day wax ak ñoom. Ndax tey dafa am ñoo xam dañoo ne woon nii seen loxo ni sëy bi du am. La set lañ wax, waaye xool toog leen bala set doo leen gis dara.
Tey si réew mi.
Am ñoo xamante ne lan lañ waxoon, du mës a dégg alxayri, ndax liñ koy waxal mi ngi toji biteel lu nekk ñu koy waxal nag ci réew mi lañ ne. Tey buñ demee ba takk Zeyna ci farata ak sunna, way boobu yaa ngi dégg Pa Ousmane, way boobu ñu naan li noonu bëggoon dalu la. Way boobu dañ ko moom la waroon teg. Moo waru woon teg sax
Kooku Jeyna moo ko woyoon.
Déedéet.
Jeyna moo ko woyoon.
Bii tamit baax na de.
Li noonu bëggoon dalu la, ah, dalu la.
Duma national
Jeyna.
Duma national bi baax na de, xam nga.
Yaa ngi dégg, duma national bi da cee war a defar bi vidéo la noonu bëggoon dalu la. Man bu parce que yow waxu Pa Ousmane waxuma way boobu de.
Man mën naa Baax na.
Way boobu noonu di koy woo ma.
Bëgg la.
Am na ñoo xam ne si lan la ñuy gën a attardé wu nag ci statut WhatsApp bi. Tey jii nii Pape Cheikh Diallo da lay lenn lim def nii. Ñu bëree nga koy capturer def naan Viviane lay.
Yàgg na.
Aby Ndour lay gaaruwaale.
Yàgg na, ñëpp moom lañ bind tey.
Waa léegi loolu lu mu leen di apporter, Alioune Badara?
Abi de lañ ko jox ñoom.
Aby Ndour nag mooy xool ndax moom da cee boole boppam ak boolewu ci boppam. Am lii àdduna bi moom méttiwul. Duma national. Ay noonam lay waxal. Moom na bu dee da cee jàppee boppam mu xam ne, mais Aby Ndour yaakaaruma ni am na benn wàccee boppam boo xamante dina tontu ca yu mel nii. Ñoom xamee nañ Pape Cheikh Diallo ak Viviane du tey du suba. Ko xanaa ñoom moom la mu yàgg di dugal ci TikTok moom Viviane da daan gaaruwaale. Ah, def fi émission ak Viviane, wax fi waxam yoo xam ne teewul daa continuer di liggéeyee kër Nduuree ni ba tey.
Waaw.
Xanaa ñoom matadi wuñ matadi koo xamante ne nga toog di gaaruwaale sama sœur ba ma xam ne moom laay waxal na may kon ak lu mu mënti doon. Am na ñoo xam bu doon ñoom doo continuer.
Mais Pape Cheikh nag moom ci boppam moom itam toog fa mu toog di yëngal.
Mais yenn saa yi, Alioune Badara, am na ñoo xam dañuy nekk fañ nekk. Ahmed Cissé ne fa mu nekk a ngi nay nekk te day yëngal Sénégal.
Kii ni muy yëngale ay une heure de temps day jël temps, mais Pape Cheikh du jël temps. Xoolal benn seconde, gis nga lii ay seconde la.
30 secondes wala wala une minute.
Waaw, mu yëngal Ay seconde lay def yëngal. Jàpp.
Waaw, xam nga lu tax? Xam na ni Sénégalais yi dañoo mën a attardé aussi.
Vrai défaillant la Pape Cheikh. Vrai défaillant la.
Salaam salaam waa Sénégal.
Léegi yaay booy, xam nga nu ñuy def?
Kooku Pa Ousmane.
Baal ñu jox ko yaay booy. Xaaral ñu jox suñu régisseur bi mu jël la ci régie bi, su ko defee ñu mën a communiquer ak yow. Incha Allah.
Jeex na.
Voilà, mën nga continuer le temps que.
Kon jey naa léegi léegi.
Régie rek la ko ak ci suuf.
Jamaa noir a ngoog.
Jey naa, waaw.
Moo woyoon way ju am solo ja.
Fi mooy seen teraanga.
Pa Ousmane.
Waaw.
Moo woyoon way ju am solo ja. Yaakaar naa ni way boobu noonu, ku ne boo amee jëkkër teg nga ko. Ndax ñu bari ci koñ bi dañ daan wax sa yaay sa doom du fi amee lii, sa doom du fi amee lee, wala ñu la koy wax. Kon nag buñ jàppee ne way bi Pape Cheikh Diallo Aby Ndour lay gaaruwaal, nañ ko rafetal ak Alioune Badara. Àdduna bi daa jeex ba pare. Abi mënuñoo wax ba du nekk bàjjenu Zeyna. Zeyna mënuñoo wax ba ni yoru deret bi Aby Ndour yor. Ndour la sant, mu sant Ndour, papam di Buuba ak Abi ñoo bokk ndey ak baay.
Ndour moo leen boole de.
Kon nag Waaw, lu ci waaye mën wax lu rafet na ko wax.
Deret la. Moo gën.
Te defar dox ay tànki jàmm, ndax lii warut. Aby Ndour warta nekk ca restaurant am bee di ca feetu ñuy takk doomam jeenee.
Comme ni nga waxoon rek, Waaw, loolu lay kiiwul moom.
Maanaam lu ñaaw la. Xëy na même bu ko defoon sax mu boole ko patt, maanaam mu toog këram sax ñu bañ a xam fan la ne. Bu boobaa am na excuse yu bari yu mën a teg, même bu dee dafa am lu ko metti. Mënoon na bës xolam, ànd ak na délégation Ndeye Seynabou Ndour, ànd ak Ngone Ndour ñu dem. Mais toog sa restaurant di bañ na ko. Alioune Badara, Pape et Cheikh, maanaam Pape et Cheikh sax, waaw, groupe bi la Pape et Cheikh kenn kee gaañu ndeysaan.
Moom dem na waaye yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mais groupe Pape et Cheikh la ñuy wax ba tey. Pape way ji mu way bi muy way Aby Ndour la la ko wax, Abi jigéenu Youssou Ndour.
Waaw, Bouba Ndour tudd na fa.
Abi jigéenu Buuba Ndour, ba mu koy wax jigéenu Buuba Ndour foofu noonu xelam waroon na yar ni Buuba bu ma nekkoon jigéenam danaa dem nekk ca wetam bële, ndax xewu la set bii xewu Buuba la.
Est-ce que
Le 12 ak le 13 la Zeyna moom.
Waaw, bee de bu góor ñi la woon moom, moo tax ñoom Youssou Ndour ak.
Ba muy teral, gis nga Vivi ba muy teral tudd Aby Ndour. Vivi bu teraloon bàjjani ba seppale Aby Ndour, boobaa ñëpp dañuy dal ci kawam, ndax mënul dindi Abi ni bàjjanu Zeyna la.
Déedéet, mënut a raxas deret.
Loolu mënul raxas deret bi. Ba mu demee ba nangoo sëy ak Buuba Ndour rek, moom boobu la ak doom jum ci jur Aby Ndour bàjjanam la. Kon teral bi mu ko teral lu war la, ñu tudd turam lu war la. Mooy xool ndax day jël teraanga wala mu ñàkk jël teraanga. Mais moom ci côté la fois passée dama ne nañ defar ba mu baax, ndax famille la, nañ ci dox tànk yi rafet. Waaye moom ci côté mi ngi xëcc xëcc loo xamante ni lañ naan si ñag liy raam ci ñag bi bu ci jëmee da ciy am kër.
Lii raam ci ñag bi la jëm.
Lii raam ci ñag bi la jëm. Olof yi.
Damay fàttali ko waa ji wax xaw a juum, ñu naan lii raam ci ñag bi la jëm, lii ñag ci raam bi la jëm.
Lii ñag bi ci raam te bu dee lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa jëmee, Alioune Badara, dafay am.
Dafay am kër.
Waaw, dafay am kër.
Waaw, dafa am kër nag.
Waaw, nañ éviter loolu. Moom mënoon na nëbbu rek, bu ko def mu def ko sax au moins mu set ci Buuba, xool deret biñ bokk. Mais yow bañ na ko ba Pape et Cheikh, Pape ba mu lay wayal dala ne Abi jigéenu Buuba Ndour, te yow jour boobu yaa ngi bàyyi Buuba ma ngay bëgge, ma ngay feetu ay jege ñaaleem, ay mbokkam, ay àndandoom, ay ñoo xam ne ami d'enfance, ñëpp fekk si ko, ay mbokk, ay ñaa ñoo xamante ne duñu ay mbokk. Yow tey, yow mi bokkoo moom ndey ak baay, waroon nga sañ sa ba jekk daal di ñëw toog, toogaloo ndax Viviane, mais Buuba nga toogal ak sa doom, ndax munoo fexe ba deret bi daw ci yow dawul ci Zeyna.
C'est important. Donc kii Pape Ousmane, yaakaar naa dégg nga li ñu wax, nee nañ Pape Cheikh moom day gaaruwaale kële. Foogu ma ne nag Pape Cheikh mel na noonu. Man nag li man metti ci Pape Cheikh, wax naa ko de, yaa ngi toog foofu fi nga toog yow itam, ay seconde ngay dugal di jëm yëngal dëkk bi, ñëpp di ci wax. Yow itam Pape, après dinañ waxtaan.
Waaw, mais Pape Cheikh Diallo, dama koy wax ni xelam la demee rek. Te wax dëgg Yàlla, Pape Cheikh Diallo sax dafa war a wax ak Sénégalais yi, ndax rey nañ ko fi temps yee passé. Pape Cheikh Diallo feebarloo nañ ko fi temps yee passé. Pape Cheikh Diallo nañ la il est gravement malade temps yee passé. Pape Cheikh Diallo lu ne wax nañ ko fi temps yee passé. Moo tax réew mi na Sénégalais di moytu bu baax a baax a baax ci wax yi. Tey dafa mel ni loolu mosuñu ko wax Pape Cheikh Diallo. Les gens ont tout oublié.
Fàtte nañ ko.
Te waruñu ko fàtte nag. Matul sax 15 jours ci ginnaaw, Pape Cheikh Diallo ñëpp a ngi doon wax dafa feebar, il est gravement malade, il est ana ñu doon wax il est gravement malade, du ñu génn seen bopp ni ñun dañ doon fen.
Léegi nee nañ il gaaruwaale.
Ah, léegi passé nañ loolu, génn nañ loolu, ñu ngi wax ay gaaruwaale Pape Cheikh. Mais ñii nga xamante ni ñu ngi nekkoon ci réseaux sociaux yi everyday, ñii teg ay photo Pape Cheikh Diallo, teg ay rangooñ yuy jooy, génn benn nit bu ñu tëral, monté ko ay affaire, wane defar seen ay affaires yu nice, teg ko ci internet bi pour nit ñi am nañ wutal leen bii di ko wut ci Pape Cheikh Diallo. Tey Pape Cheikh Diallo ñëw, ñu bëgg fàtte loolu. Man je ne vais pas l'oublier, loolu du ma ko fàtte. Sénégalais yi doon wax loolu ba tax ñun fii ñu génne fi sunu ay salive ñaanal Pape Cheikh Diallo, wax lu ne, te loolu yëpp du dëgg, dara du ci dëgg, lépp ay nar la, ay kàcc la, c'est pas vrai, c'est faux. Kon Sénégalais yi doon toog naan Pape Cheikh Diallo dafa feebar, Pape Cheikh Diallo est gravement malade, au secours Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo la ñuy ñaanal ndimbal, dafay bàyyi TFM, Pape Cheikh Diallo dafa am lii, Pape Cheikh, Pape Cheikh, Pape Cheikh. Tey Pape Cheikh ñëw na, léegi nag bàyyi nañ loolu. Pape Cheikh Diallo def na bi ay vidéo day gaaral. La moo leen wóor ni Pape Cheikh day gaaral? Pape Cheikh amul droit def vidéo ak Viviane ñu bëggee. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xamante ni da ngay wax, ñiy xool sa ginnaaw wax, wala ñiy xool sa ginnaaw kanam, wala ñiy xool sa ginnaaw sañse. Sénégalais moo muus muus goo xamante ni yow quand tu parles, au lieu mu déglu yow li ngay wax, mais derrière ce que tu parles nag lay déglu. Te loolu Sénégal rek la am. Sénégal rek la loolu am. Da ngay wax ñu ne ah, kii daal saa yi boo xoolee kanamam gi mu toog nii di wax, kii day fen rek, kii waxul dëgg de, kii boo xoolee kanamam gi sax xam ne kanamu fenkat la. Kanamu fenkat dafa am Sénégal. Sénégal moom rek la am loolu. Kii man ni ma soofee, xoolal kii ni muy waxee nag, kii faux type la. Sénégal da lay gis rek jugé la, te du xam yow nan nga mel. Loolu dafa bëri fii ci réew mi ci Sénégal. Donc loolu bokk na ci facteurs yoo xamante ni dañoo gën a tardeel. Pape Cheikh Diallo, il a le plein droit de faire des vidéos à Viviane nag ñu bëggee. Ah, mais am na ci droit.
Yoon kenn nekku ci.
Léegi nag, au bon entendeur salut, kenn ku nekk nag yaay xool noo ko interpréter. Sénégal nag dañuy interpréter négativement, mais positivement duñ ko interpréter noonu. Tu comprends? Nit dem na ba Kaaba ga toog def ay vidéo di jooy di ñaan, ñu naan seytaane la.
Di ñaanal Sidi Diop.
Ah, di non, di ñaanal si, am na ñu ñaanal Sidi Diop, am na ñoo xamante ni dem nañ ba foofu di ñaanal seen yaay.
Am nga xam ne Sidi Diop Ñaan gi nangu na de.
di ñaanal Sénégal. Waaw, mais saa waay, fa ñu yaakaar ñun ñëpp, fa nga xamante ni ñun ñëpp bu ñuy julli fa la ñuy féete. Biliyaa buy julli, buñ nee la féeteel nii, dañ ne la nga féete penku. Penku nag buñ ko waxee mooy Kaaba ga. Tey buñ demee Màkka amatul féete, dafay mel ni Kaaba gaa ngi nii mooy rondel bii, ñii dañuy féete nii, ñii féete nii, ñii féete nii. Foofu rek nga koy gisee, Màkka rek ngay gisee loolu. Ñoo rondel bi ñoom ñëpp dañuy jàpp féete woo ak Kaaba gi, ñii féete nii, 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 parce que Kaaba gi la, fa la ñëpp di wëri. Donc buñ ñëwee ba tiim ko tey, gars yi dañ koy wër, kenn ku nekk ak ni nga koy defee. Mais nag ñun tey jii bu ñu julli, lan lañ lay wax? Féetal Kaaba ga. Nga dem nag ba Kaaba ga, yow nga sëgg fa, li newoon sa xel, nit nit rek la, li na sa xel ngay génne ñaan ci, parce que yow gëm nga ni yow foofu ku ñëw ba àgg foofu, foofu mooy au sommet. Foofu mooy au sommet. Ki nga xamante ni moo ñu bind muy Yàlla buur bi sunu borom, fa lañ wax mooy këram, foofu mooy dëkkuwaayam, Kaaba ga.
Baytullahi alxaram.
Waaw, kon nag foofu yow boo ñëwee ba foofu biliyaa doo ñaanal nag koo bëgg, mais nga taxaw ngay jël sa bopp ja teg Yàlla yërëmal sama yaay, Yàlla yërëmal sama yaay, sa xol fees ba ngay jooy, am ku taxaw filmer la, ñu teg ko ci réseaux sociaux yi naan saytaane nga. Nga dem ba Kaaba ga waroo def leneen, ngay ñëw foofu di kii. Saa waay, jamono maam yi njëkk ya ak jamono yi sunu papa ak jamono yi sunu yaay ci ginnaaw à l'an 2000 ba l'an 2024, c'est pas la même chose. Léegi mën ngaa toog yeewu, kuñ waxoon ñun ay 1997, ñun ñi fa newoon jamono yooyu ñu nekk fi di dund, Xàmmee guddi ak bëccëg. Nga ni ñu di nga dem ba bu la neexee ki ne Amérique nga janoog moom di ko xool, dama naan la waxu dëgg, waxu dëgg laa lay wax. Dinañ dem ba téléphone da nga koy yore sa poche. Ay temps dañ la daan woowee ci koñ, woo. Jógee nga jógee koñ ak koñ.
Télécentre.
Yenent bi.
Déedéet, du télécentre. Benn kër moo daan am téléphone, benn kër moo daan am télé. Guddi da nga daan gis quartier lëmm màngaanee benn quartier dem di seetaani télé ci benn kër.
Ñu woo Pape Ousmane gi dawal yow
Ñu génne télé bi teg ci diggu kër gi. Billaahi, xola, kër yi am télé yi ñoo doon star yi.
Nga ñëw toog di xaar appel.
Kër yi am télé ñooy star. Da ngay gis kër goo xamante ni benn télé lay am te télé noir blanc. Ñu jël ko muur ko teg ko ci table. Bu ngoon jotee ñu ni génn leen. Ñun jamono yi dañ daan seetaan ay buubaa buubaa buubaa. Dañ daan jóge joor ga, lañ daan jóge Tëngéej dem ba sanc ba. Joor ga sanc ba mot na 1 kilomètre. Dañ daan rangaloo def groupe dem seetaani buubaa ay tam ay tom saa yo. Jamono yooyu moo amoon. RTS bu 11h jotee ne pim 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 tëj, amatul. Ñu jël ay trait def ko si nii. Ah, buñ demee ba trois, non, looloo moom looloo fi amoon. Buñ demee ba 3 heures.
Rappel historique.
Samedi la RTS daan tàkk 11 heures. Samedi la RTS daan tàkk midi. Bu tàkkee midi continuer ba yenn heures yi mu jeex, ñëpp ñibbi. RTS rek fi amoon. Ba pare tudd toon RTS, Office des radios télévision du Sénégal, ORTS la tuddoon, ORTS. Journal télévisé bu amee dana rëng gin gin rëng gin gin rëng rëng dëgin. Loolu moo amoon. Ay soxna Jee Mbàkke bi ngay gis nii muy soxna ak sëñ Modou Kara, ñoom ñoo doon star yi comme ñoom Sara yii nekk ni TFM. 20 heures ñoo ko daan présenté. Soxna Jee Mbàkke bii di soxna sëñ Modou Kara Mbàkke génnoon livre bi fan yii. Billaahi, li ma lay wax nag lu leer la. Ay Sada Kane ñoo fi newoon, ay Mamadou Malay Diop, sportif yi, ay Jérôme Diouf, ay Omar Dia.
Loolu comme dem si.
Yaa ngi wax.
Ñoo fi newoon, ay Ablaye Diaw, ñooñu ñoo fi nekkoon ak nekk fi ay star.
Maa ngi koy fàttali.
Kon dama la bëgg wax ni àdduna dox na.
Ñoo xam ne xewatuñu fenn.
Ñooñu léegi Sénégal waxatuñu seen mbir. Ay Umar Dangalum.
Ña nga fay.
Journaliste yooyu nga doon dégg ñoo fi aagoon.
Ñoom ñëpp ña nga fay.
Ñoo fi nekkoon.
Miñel Miñel Baro.
Ay Miñel Baro Sey, ñoom Miñel Baro sax yàggul. Ay Miñel Baro Sey.
Miñel Baro.
Ñooñu ñëpp amoon nañ fi. Daan fi def ay Seynabou Ndiaye, Elisabeth Ndiaye.
Elisabeth, ñooñu xewi.
Elisabeth Ndiaye ñoo fi newoon. Elisabeth Ndiaye ak Soxna Dieng Mbacke mii ñoo daan pelloo journal yi. Bu Elisabeth defee tey, Soxna Dieng def suba.
Wóor na Yàlla dinaa tàppe archive.
20 heures bu jot sénégalais yëpp dañuy toog di seetaan. Kër goo dem nag dañuy am table yi ñuy puus teg ci télé, puus ko ba ci diggu kër gi ñu teg ko, ñëpp nekk ci biti toog. Salle bi day fees del.
Table yooyu amul.
Mardi bu jotee, xam nga lan moo daan am? Daaray Kocc. Buñ la tegalul liti yee liti yaay leen jamono tey, ñu tegal la xàll leen yoonu daara ji. Loolu moo fi amoon. Jamono dox na.
Wala waa Thiès otoraay dëkkeeti na àllum.
Loolu yàggul, loolu yàggul. Waa Thiès yi yàggul, waa Thiès yi yàggul fii jamono yi tey daaray Kocc ñoo fi nekkoon.
Man de yooyu laa fekke.
Kon nag pour te dire que àdduna dafa avancé.
Ah, man de yooyu laa fekke.
Léegi avancé bi àdduna avancé nag moo waral ñu am nag ay technologie. Technologie yooyu àndandoo ak ñun. Ñun ay jamono téléphone yi nga daan yor danaan am béjjën ci kaw, am antenne. Téléphone yi njëkk génn, bu ñu lay woo muy sonné yooyu moo fi newoon. Ah, téléphone ay Alcatel moo fi newoon, ay Siemens, xam nga, ay Nokia.
Ana lampe pétrole bi?
Téléphone yoo fi newoon. Ngoon bu jot ñun la yow yaa waral nettoyer tey lampe bi.
Dimbali ma ci Yow.
Biria, ngoon bu jot man dama daan nettoyer lampe pétrole.
Jamanka.
Ñu jox la lampe pétrole.
Jamanka, dimbali ma ci lampe pétrole bi.
Nga génne nettoyer lampe ba mu set, ñu jox la ni la jëndal pétrole. Bitig boo daan dugg day xeeñ pétrole. Parce que boobu lampe pétrole moo amoon. Sénégal ku ni développé wul da ngaa fekkewut démb. Ñun dañoo xaw a ñam tuuti ci démb fekke tey. Di wax nag alhamdulilah, Yàlla na fi Yàlla gën a bàyyi ñu gën fee yàgg.
Amiin.
Mais Sénégal dafa développé. Adduna bi nag développé bi mu développé nag dafay ànd ak ay réseaux sociaux. Nit ñi yore portable. Loo def lu ne da nga koy xam. Pape Cheikh Diallo li mu def deful dara, daa bëggee.
Daa bëggee.
Dafa bëggee. Mais nag léegi nag les mauvais penseurs ñoom ñoo pensé autrement. Mais Pape Cheikh Diallo dafa bëggee.
Dañoo passé négativement.
Waaw, mais Sénégal dañu mën a penser négativement.
Négativement.
Ils pensent négativement. Te quand tu es dans ce monde là que tu penses négativement, looy def rek dafay négatif.
D'accord.
Mais sëy bii, Yàlla nangu na ko ba pare.
C'est intéressant.
Takk nañ ko, ñu ngi waajal def seen ay réception ak seen i enek. Yàlla nañ ci Yàlla dem ak jàmm ak salaam, ñu dem si ñoom, ñu réussir ko ak jàmm, affaire bi yépp dox, ñu gis ci seen bopp bu baax a baax a baax. Mais Alpha Blondy woyam ba mu woyoon rek, les chiens aboient mais la caravane passe. Waaw, ñi nga xamante ni dañuy wax pour yàq der, bàyyi leen ñu wax, laisse-les parler, parce que il n'a que leur parole pour parler, mais laisse-les parler, demain fera jour.
Waa ji nag na fexe mu def le tout ba jéem a jàpp Aby Ndour nag. Dem naam demul, ñëw naam ñëwul, loolu c'est dafa nekk problème familial. Gis nga, famille dafa sacré. Famille dafa sacré, moo tax looy wax ci famille rek na nga ci wax loo xam. Aby Ndour ak Ndeye Seynabou Ndour ñoo gën a bokk seen Ndour googu. Moom, quel que soit alpha, fii ba géej gi fer bàjjanam lay ne. Li tax demul, man xaw ma ko. Keneen ku ci bëgg wax, da ngaa bëgg dugg ci ay détails.
Ñu ko Youssou maa
Waaw, affaire de famille comme Youssou Ndour bi tax ñu xam leen tey. Famille boobu, bu ñu leen xamee bay wax, c'est grâce à Youssou Ndour.